Te ba ma paree dinaa ñëw si alxuraan rek pour dëggal leen loolu. Yonent bi mosoo wax ne jullit na yam si ñeenti jabar. Fan la ko waxee? Banam xadis la? Nañ ma ko génneel. Naka jullit di génne? Ay naar ñoo toog rek wax ka. Boo demee si Isaalul Jahli, dana yow mi ka man takkal lu la neex. Yow mi ka man la wax. Kon ku ko mënul bu ko def. Gis nga, jàngal Isaalul Jahli, jàppaleen téere boobu ngeen jënd ko. Isaalul Jahli mooy dindi ak réer, loolu lay firi si arab. Jàngal téere boobu di nga gis la ma wax. Takkal lu la neex boo ko manee. Man gi nag mooy bu soxlaa nga faj, bu feebaree, bu soxlaa lekk nga jox, bu soxlaa yére nga jox, dëkkuwaay yaa ko res, yooyu noonu. Ah, beneen bi boobu noonu, yooyu moom si la. Waaw, waaye nag demal si suuratu Nisaa yi pour xamal la ne ñeenti jabar gars yi ñoo koy wax rek, yëpp amul fenn. Yàlla ne fankihu maa taaba lakum. Ay ustaas ñoo fi nekk ndax ay imam. Fankihu, takk leen, maa taaba lakum, li leen neex, minan nisaa yi, si jigéen ñi. Suuratu Nisaa yi. Yàlla déggul arab. Lan moo tax waxul isnayni? Yàlla waxul isnayni de, mas naa la wax. Mas naa si arab mooy 2 plus 2.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daara ji Asiraatul Mustaqim, maa ngi leen di nuyu, nuyoob lislaam bii, di leen ziyaara, fas yéene indi ay yeete ak i laabire si vidéo bi tasaaroo. Kii wax, ginnaaw bi ñu laajee lenn ci mbokk yi, nee nañ Ngañ Jaañ la tudd, dëkk foofa ca Yoof. Wax nañ it ne ab jàngalekatu alquran la. Mu wax wax yu doy waar yi, waxi ku topp bànneexam, waxi ku yàpp lislaam ak di ko foowe, ku ñeme Yàlla, te mooy bëgg a wane ne dagan na cib jullit mu takk lu ëpp ñeenti soxna ba tudd 19. Wax na ci njëlbeenu wax ji nañ ko wan xadis buy wane ne takk lu ëpp ñeenti soxna daganul. Xadis yi bari na, daañ ci doyloo benn rek, waaye danañ ko delloo it ci taarixul islaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla yónni ko, ba mu wootee mbooloo mi ko wuyu si la ñuy bari bari, kenn ci ñoom mësta takk lu ëpp ñeenti soxna. Ku ñëw ci lislaam ëndaale lu ëpp ñeenti soxna, mu yem loola ci ñeent. Ku ñuy wax Xaylaan as-Saqafi, dëkkoon ca Taif, bim tuubee dugg ci lislaam radiallahu anhu, fekk mi ngi ànd ak 10 soxna. Yonent bi daf ko wax na tànn ñeent te tàqalikoog ñi ci des. Mu ne ah yonentu, ñoom day ñu ngi nii, mësu ñoo xam kan laa gën a bëgg, mësu ñoo xam ñan laa gën a bëgg ci ñoom, waaye tey lañ koy xam. Tànn benn, ñaar, ñett, ñeent, yeewi ña ci des ñëpp. Att bu dog bi, jëf ji dafa dog wuuteeb képp ku bëgg a wuute ak di bëgg a jengal waxi borom bi, bëgg a daganal lu ëpp ñeenti soxna ci lislaam. Moom nag nee na téere bu tudd Isaalatul Jahli, te Isaalatul Jahli mooy firi dañal ak réer. Xëy na moom daa jàngu téere boobu ba ak réer dañul ci moom, wala téere bi daa dindi ci moom ak réer, bàyyee ko ak ñeme Yàlla. Ak réer sax nag sa dëgg-dëgg yeggul ci bañ a xam ne lislaam ci ñeenti soxna la yem loo jullit. Loolu jullit ñëpp xam nañ ko, ki jàng ki jàngul ñoo ca yem. Nee na borom téere boobu nee na borom téere bi nee na takk leen lu leen neex. Xanaa kooku dadul ab jullit, wala daa am diine boppam ba sañ a yoonal ay atteem yu Yàlla ak yonent bi yoonalut, wala day waxee ci beneen diine bu bokkul ak lislaam bokk. Li gën a bon, gën a ñaaw ci waxi Ngañ Jaañ mii mooy kilifa yu baax yi mu tudd wax ne dañoo takkoon lu ëpp ñeenti soxna, te loolu wax la ju wéradi. Amul ci mag ñu baax ñi jàng xam lislaam, woote ci lislaam, liggéeyal lislaam, jàngale ko, ku ci masa takk lu ëpp ñeenti soxna, ndax xam nañ ne loolu lu xaraam la. Dafa fekk ne nit na muy dunde, léeg-léeg mu am soxna yu limu, nit mën naa génn àdduna wala sax mi ngi dund, ñu mën koo limal lu mat 30 wala 40 wala lu ko ëpp ci ay soxna, waaye mësta takk ñeent ñu lu ëpp ñeent ñu bokk daje.
Masalan kii yor ñeenti soxna yeewi leen takk yeneen ñeent, nga ne moom am na juróom-ñetti soxna, waaye nag defut lu lislaam tere. Lislaam lim xaraamal mooy boolante lu ëpp ñeent. Loolu kenn ci mag ñi mu tudd ak mag ñu mu tuddul tey ñu baax ñu xam lislaam, kenn mësu ko def. Ku leen ko waxal yaa ngi leen di tooñ, yaa ngi leen di wax lu dul dëgg. Te ba nga demee ba bëgg a wax lu ni melit, waroon ngaa bàyyi xel ne ay maami jàmbur, ay wayjuru jàmbur ngay wax. Ana sa maam yow? Ana sa wayjur? Lu tax nga bàyyi ko fi di tudd maam ak wayjuru keneen ci loo xam ne lu bon lu ñaaw la? Moo tax ñuy wax loolu ak lu tax ñu di ko wax, nañu ragal Yàlla seen borom. Ab jullit bu sàggan sax de, jullit ñu baree bari bu ñuy def bàkkaar, bu ñuy def ak mooy Yàlla, dañ koy nëbbu. Naka la boroom xam-xam, kilifa ak diine, nitu Yàlla, ku ragal Yàlla di defee lu bon di ko fësal? Moo tax ñi koy wax nañ xam ne dañoo nekk ci njuumte, wax la joo xam ne wérul te du mës a wér. Nguur si dem ca aaya alquran ba wane xam-xamam bu gàtt lool, nee na mas naa mooy ñaar, 2 plus 2 mooy ñeent. Waaw, moom li mu wax bu doon noonu la kay, moom nee na ñett soxna la am, kon kay moom mi ngi def lu xaraam. Aaya bi ni mu ko firee bu doon noonu lay firi, moom buy takk day takkandoo benn yoon ñeent wala juróom benn wala juróom-ñett, parce que bu dee mas naa mooy ñaar ak ñaar, maanaam na takk leen kon ñeent. Wasulaasa ngeen takk ñett plus ñett, maanaam ngeen takk juróom benn. Waru baax ngeen takk 4 plus 4 muy 8. Bu doon loolu la, kon képp kuy takk soxna da ngay xëy takk ñeenti soxna, loolu mooy dagan, wala juróom benn wala juróom-ñett. Mu dolli ci ne bu ngeen doyulul, bu doyul ngeen dolli beneen muy 19. Te Yàlla wax takk leen soxna ñaar par ñaar wala ñett par ñett, ñeent par ñeent. Ku ragal ne mënta maandu na yem ci benn. Maanaam jullit ñi, ñii dañuy am ñaari soxna fa lañ mën a yem, ñii am ñett soxna fa lañ mën a yem, ñii am ñeent soxna mooy seen yemuwaay. Loolu mooy masna wa sulaasa wa rubaa. Ku ragal ne bu amee ñaar du mën a maandu, wala ba mu amee ñaar bu ca ñetteel toppee dootul mën a maandu, wala ba mu amee ñett bu ñeenteel ñëwee dootul mën a maandu, na yem ca fa ko ak maandoo mën a yem. Moo tax am koo xam ne benn soxna la war a am, xaraam muy ñaareel. Am ku war a am ñaari soxna yem ca, kii ñett yem ca, kii ñeent. Waaye ñeent mooy yemukaay bi benn jullit sañu la weesu. Ku ko weesu rek yaa ngi def lu xaraam. Aay bi lu leer la. Bu mbooloo ñëwee nga ne mbooloo mi ñëw nañ ñaar ak ñaar, ñett ak ñett, ñeent ak ñeent. Bi ñu ñëw dafa am ñoo xam ne par ñaar ñoo doon ànd, am ñoo xam ne par groupe bu ñett la, am ñoo xam ne par groupe bu ñeent la, am ñu ñëw benn benn, nii rek la demee. Waaye bëgg wax naan mas naa mas naa mooy 2 plus 2 ba lim 19 soxna, ba noppi nee na boroom Isaalatul Jahli nee na takk leen lu leen neex. Moom yow ak boroom Isaalatul Jahli ku ci waxul dëgg, kenn ci yéen ñaar waxul dëgg. Li ngeen wax dara du ci dëgg. Li Yàlla ak yonent bi jàngale, jullit ñëpp xam ko, jullit ñu baax ñëpp tënku ci yem ci, loolu mooy dëgg gu wér gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.